Wéetal ko ci lépp, naka Seydina Limaam waxe woon alayhi salaatu wasalaam: wa nasihatu lillahi an tuwaxida. Laay biir ñeel Yàlla mooy nga wéetal ka. Dafa boyal wax ji, tënku ko ci dara. Lépp ci ngay wéetal sunu borom ba subhaanahu wa taala. Sant Yàlla foofu la tàmbalee. Weddi Yàlla mu ngi tàmbalee ci bokkaale Yàlla. Képp kuy dendale Yàlla ak mbindeef, kooku perte na àddina, perte na àllaaxira. Te amul tooñ gu gën a màgg ca Yàlla. Yàlla bind la, di la wërsëgal, di la xéewal, jële la ci ak ñàkk, yóbbu la ci am, nga ëlbatiku di ut koo koy dendaleel. Sunu maam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ba mu ootee ak yonentaam, Yàlla seede ko ci ay mujizaat na mu doon seede yonente yi. La mu doon oote 26 at mooy ñu wéetal Yàlla te jaamu ko. Lii moom la doon oote 26 at. Amul kenn koo xam ne sab oote niroo na ak bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Amul. Xër gu mu xëroon ci borom bi subhaanahu wa taala, xër gu mu xëroon ci ñu wéetal Yàlla, moytu taaxuut bi ma wax léegi. Taaxuut mooy lépp lu nuy jaamu te du Yàlla, wépp tëralin woo xam ne ñu ngi cay tënku te Yàlla tëralu ko, bépp atte boo xam ne ñu ngi cay atte woo te Yàlla wàccewu ko, yooyu nanu ko moytu. Donte nattu bi mu ngi ci sunu kaw fii ci sunum réew ak yeneeni réew ci àddina, ma wax ne loolu du ñu yóbbu ci ñu di ko gëm. Déedéet, mukk. Dañuy weddi taaxut ba uji suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax gërëm Yàlla, sant ka mu ngi tàmbalee foofu laa la wax, mu ngi tàmbalee ci nga dindi lépp lu ñu koy dendaleel, ay rabaki, xàmbaaki, xërëmaki ak njibarak, yooyu yépp fekk weddi woo ko, Yàlla du la nangul dara. Bu lee boo bañ a sonn, fekk yaa ngi gëm yooyu, Yàlla du la nangul dara, te lépp loo jaamu Yàlla dina ko neenal. Est-ce que jullit ñi xam ngeen loolu? Ndax xam ngeen ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam loolu la doon woote? Ndax xam ngeen ne tey loolu mooy ay dénkaaneem ci xutba yii, ak doomam Seydina Isaa Ruhullahi ak njaboot gi yépp? Seen dénkaane ci xutba yi mu ngi tàmbalee ci nu wéetal Yàlla, wéetal gu méngoo ak moom subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu nu jaamu Yàlla, waaye na mu santaane moom suñu borom ba jalla waala, ñu bañ kaa jaamu di ko teg ci ay bidaa. Nañu koy jaamoo itam na dëppoo ak ni ko yonent bi daan defe démb ak tey. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Yooyu tënk moo nekk fii. May ñaan képp ku fi teew, xutba yi na nga fexe ba am ko, na nga fexe ba jàng ko, ndax kuy werante Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, ana lan la wax, ana lan la fi bàyyi? Mooy lii. Fu ngeen werantee ci mbiram, wax na nangam walla waxu ka, dellu leen fii. Nañu dundalaat xutba yi. Alquraanul karim la jël, daanaka digley sama boroom ba ak tereem ya moom la dajale fii. Digaluñu lu Yàlla diglewul, terewuñu lu Yàlla terewul. Jaamu na Yàlla ba fekki ko, masul toggoo bàkkaar ci ak dundam, sallallahu alayhi wa sallam. Maa saqatu rabbahu, masul mooy boroomam, Seydina Limaamullahi. Kon ñun bu nu ñëwee ginnaawam, lañu war mooy fa mu tegoon tànkam ñu teg fa sunu tànk, te bañ a niru nirulu waa jamono, duñu ñoom. Àddina jeex na, màndarga ya jàll nañu, bal yëg na bari jàll na, daanaka dara desatul. Te ku moytuwul, seytaane dina la tarxiisloo, dee fekk la ci loolu, maara day taali nga dem ci sofaan. Yàlla ni ci Yàlla musal, ndax Yàlla waxam du dañ. Yàlla ku ko jaamu mu fay la, ku ko jaamuwul mu fay la. Mooy li may wax Du benn du ñaar ak koo mën a gëm ci kaw suuf. Boo defee aw yiw dina la ko fay, boo defee sofaan dina la ko fay. Ak fuñ la mën a suul ci biir suuf si, boo defee yiw dinga ko fa fekk, boo defee sofaan dinga ko fa fekk, te bu ci nekk moom la lay fay. Wax na ci biir téere bi ne suñu boroom ba buur bu maandu la. Nee ne xalset naa àggale àq yi ci seen boroom, ku ci ne lay sa àq dina la ko jox. Kon jaam Yàlla yi, li ma war wër leen, war képp ku dib jullit, muy dénkaane xalifa bii toog di dénkaane maamam, mooy nañu tegu ci siraatal mustaqim, jaamu Yàlla. Seydina Limaamu loolu la digle. Diglewul toog di mébét ay mébét te doo jëf, déedéet. Seydina Isaa Ruuhu Laay dafa feddali loolu, ndax nee na képp koo xam ne uyu nga sama baay muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, nee na nga yem ci loolu. Comme ni ñu koy defee, ñu bari ni ñu koy defee tey. Laayeen laa yor naa wirdu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, bëgg a yem ci loolu te jëfewoo ay ndigalam, moytuwoo ay tereem, mu ne nga yemale ko ci loolu. Nee ne loolu perte la goo xam ne perte gu biir la, perte gu màgg la. Jëwrinam mooy wax lii, Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Kon képp koo xam ne mu ngi leen di gëmloo lu uuteeg loolu, wan leen ko ginnaaw te xam ne da leen di lor. Lu la fi waay mën a dikk àllaaxira te diggu la jaamu Yàlla tegu ci sunna, mu ngi lay lor, kooku jàppe ko ab noon. Te jamono bi loolu bari na fi. Ku ne ci ñun na yeewu, ku ne ci ñun na seet li koy jariñ xër si, te moytu wax yi ñuy wax ci ak wet, moytu waaraatekat boo xam ne dafa bëgg ñépp a gërëm ka, kooku du jub du jubal. Waaraatekat bu bëgg ñépp a gërëm ka du jub te du jubal, du jub te du jubal. Ndax koo xam ne da nga bëgg ñépp a kontaan, loolu manul nekk, manul nekk. La ngay wax ki toppa Yàlla kontaan si, kuy mooy Yàlla kontaan si, ma wax ne yow di nga am ab daje ak sa borom. La shakk du jaas mukk. Tey loolu moo bari, lu bari ci ñuy wax ci diine tey, la leen soxlaal, la leen itteel mooy dab bànneexu nit ñi. Te am na wax bu juboon, am na waxkat bu noon ne azlamu zalimina li nafsihi man baa axiratahu li dunya xayrihi. Boo doon seet àddina, ki fi gën a mën a tooñ boppam mooy kan? Mooy ki jaay àllaaxiraam ngir neexal àddinay keneen. Xoolal ma lii, xanaa nga neexal sa àddina sax, waaye pour neexal àddinay keneen, jaay sa àllaaxira neexale ka àddinay keneen. Kan ci ñun moo doyadi bay jaay àllaaxiraam ngir neexal àddinay keneen? Ku demoon bay def loolu, nga jaay sa àllaaxira xanaa ngir neexale ko sa àddina, waaye neexale ko àddinay keneen. Bu leen dab bànneexu kenn. Lépp loo xam ne Yàllaa nga ca, téye leen ci loolu, téye ña ca nekk. Lépp loo xam ne Yàlla nekku sa, bàyyi leen loolu, bàyyi ña ca nekk. Loolu mooy dëgg. Waaye tey yàq mi mitti na ci réew mii. Ci sama mbokki télévision yi lay tàmbalee. Seenam yàq umpul kenn. Képp ku dib jullit di yeewoo ci réew mi, yàq mi télévision di def, ndeem mettiw la, ma xam ne sëm jullit la ca des bari na. Ndax sang bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adafu l iman. Loolu la ca teg. Ku gis ci yéen ñaaw téef lu yellul, lu waroo ak diine, Lu juyoo ak ngërëmal Yàlla, bul ka wàcc, nanga ko dal di soppi ak sa loxo ndeem loola man nga ka, ndax loola boroom nguur ak a man. Ñun li ñu man mooy ñu soppi loxo ci li ñu ilif ci suñu njaboot, waaye soppi loxo ci mbedd mi loola moomuñu ko. Boo manul loola nag nga soppi ko ak sa làmmiñ. Ana sëriñ sa? Sëriñ si nga xam ne man nañu loolu, ana ñoom? Ana seen kàddu ci lii am? Kenn déggul seen kàddu, lu dul bu seen bànneex taxawee ñu am sëb cër ku ne di wax. Kan lañ fi toogal? Sëriñ su bari nag laay wax, du ñëpp, du ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi tegu ci siraatal mustaqim, ñu ngi wax la ñu war a wax, waaye dama ne bari na ci sëriñ si ñoo xam ne seen yoon ci lu jëm ci diine ji nga xam ne nee na ñooy moom la ñu toogal. Waaw, boo mënula soppeek sa làmmañ, waa ji nga mën nga soppeek sa xol. Soppeek sa xol mooy lan? Mbir mi di la naqari, di la metti, na metti ci sa xol. Waaye loolu nag boo seetee ci sa bopp ba gis ne newu si yow, loo dese si ngëm fi mu nekk nii? Yàq mu rëy mi télévision yi nekk, yàq mu rëy mi ci réew mi, ku mu naqariwul laa la ne sa ngëm am na lu ci des lu bari. Waaye loolu lépp day loo xam ne yéefar yi ñoo nekk ci ginnaaw ngir lëntal sunu diine, lënkoo ak ñoo xam ne dañu juddu ci lislaam te yoruñu daray lislaam, jaay seen àllaaxira li ji ma waxoon ngir neexal àddinay keneen. Bu leen ko dara jaral. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, laa ilaha illallahu la saxal. Laa ilaha illallahu ku koy wax nag dafa am ay ax, ax yooya nanga ko matal. Laa ilaha illallahu dafa am ay charte, charte yooya nanga ko matal. Laa ilaha illallahu ñaari ponk la. Benn ponk bi day dàq mbooleem lu nuy jaamu lu dul Yàlla, mbooleem tëralin wu uuteeg tëralinu Yàlla, mbooleem lu nit di yaakaar wala mu koy ragal lu dul Yàlla. Yàlla wax na ci ponk bu njëkk bi ne bàyyil looyu yëpp ngir ma nangul la ponkab ñaareel bi. Ponkab ñaareel bi mooy nga saxalal Yàlla, wéetal ko, muy tawhid. Loolu du am mukk fekk weddi woo yi may wax ak lépp lu sa bànxaasoo. Loolu mooy laa ilaha illallah. Nga xam maanaama muy tekki, ndax boo ko réeree di nga loru. Faalam annahu laa ilaha illallah, moom la sama borom bi wax. Na nga xam annahu naka luy mbir laa ilaha illallah, amul kenn ku ñuy jaamu jaamu gu di dëgg ku dul Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu sabaat, yal na nu sax ci lii, yal nañu ci Yàlla rey, yal nañ ci Yàlla dekkal, yal na Yàlla nangu sunuy ñaan, faj suñuy aajo ci baraka Seydina Limaamullahi almuntazar alayhi salaatu wassalaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sarifa Abdoulaye mi war na noo doy, Abdoulaye mi war na noo doy, ñun sunu jiitam diine doy na. Ah, Abdoulaye. Sarifa Abdoulaye mi doy na Yàlla, doy na Baay Laay, doy na Seyde, doy na Maam Joon, ay Abdu doy na. Sarifa ñi ñu kay méngal du seen maat, ñi ñu kay méngal du seen maat, bay ba yónneen maam ja yónneen Abdoulaye uwonooru diine. Waa soo daan yónneen bi ngeen doon xaar moo di Baay Laay, kookoy maami Abdoulaye Xalifa Sibdu Baay Laay.
Kon
Àdduna, surtout tànneef boo xam ne dafa laxasu ci sëtu yonent bi. Yàlla dafa mas di tànn di teg ci ruq bi, am yu cay roogaat di ñëw. Inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Du fi jóg ba keroog yowmal xiyaam. Day rogaat di rogaat di rogaat ba ñu am ci Maam Libaas mi taxawee tey jiite kàddu njaboot gi. Ñuy jël sunu nuyoo nag di ko laxas ci moom, mu nuyul ñu njabootu bàyyi lay yépp.